أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci waxtu wi ci seen canal YouTube Doomu Tayba, ñu ngi leen di nuyu, di wéy di leen ñaan yéen ñépp na ngeen abonné ndax ngeen mën di teewlu suñuy waxtaan saa su ne. Mbokk yi, di wax ne weeru koor fii ci Europe ak li ko wër, tey lañu am 19. Loolu dafay tekki ne ëllëg, incha Allahu taala, ci la ñuy tëj 10 fan yi nga xamee ne mooy 10 fan yi ci digg bi. Te ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na woon 10 fan yu njëkk yi 10 fanu yërmande la, yi ci digg bi 10 fanu njéggal la, yu mujj yi nag mooy 10 fanu goreel sa bopp ci safara. Ba tax na mbokk mi, ëllëg incha Allahu taala booy tëj sa 10 fan yooyu, nanga ko tëjee ci njéggal suñu Borom subhaanahu wa taala. Ma ne nanga ko tëjee ci jéggalu suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax bul fàtte ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Buur nee na binduma doomi aadama ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon nag fexeel ba yóbbal bi na daldi bari te sakkan, ndax weeru kooru ren wi fekk na la fi, wóorul ndax dinga koy eggali am déet. Maa ngi ñaan Yàlla ñépp Yàlla nañ ko yeggali ci jàmm ak salaam. Waaye bari na kum fi fekk te du ko jeexal. Bari na koo xamee it ne su ko jeexalee ren, déwén du ko fi fekk, incha Allahu taala. Kon nag fii dafay jeex, te lii des mooy li ñu feret yóbbu ko fa suñ Borom subhaanahu wa taala. Loolu lay wax naan wa ma indakum yanfaddu wa ma inda Allahi baaxin. Loolu boo demee ci surat numéro 27, mooy ay numéro 96, muy suratu Naxli. Kon nag yóbbulool jàng Alquran, yóbbulool wettili ko ay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wettili kool baqiyaatu saalihaat, ndax buur bi nee na almaalu walbanuun zinatul xayaati dunya wal baqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala. Loolu ci suratul Kahfi la nekk, mooy ay numéro 46. Buur nee na gis nga njaboot gi ak alal gi, mu ne loolu taaru àdduna kese la, ndax yowmal xiyaam mënuñ laa jëriñ dara. Moom kay bërilal baaqiyaatu saalihaat, ndax loolu dey luy des la fa suñ Borom subhaanahu wa taala. Waaye it boo ñëwee danga ko fa daldi fekk. Gis nga doomi aadama su génnee àddina, ñett ñoo koy topp. Ñett yi nag buñ demee ba di ko suul moom, ñaari ala kulli xaalin du des ak moom, benn bi rek mooy des ak moom. Mooy nit bu génnee àddina, ay mbokkam ak alalam dañ koy topp, waaye alal gi moom du génn kër gi. Mbokk yi buñ demee ba ca armeel ya bàyyi ko fa, li muy dese mooy jëfam. Kon nag nañ bëril baaqiyaatu saalihaat. Loolu ngay fekk suñ Borom subhaanahu wa taala di wax naan Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran. Loolu boo demee ci sootu Ali Imran, mooy aaya 30, muy surat numéro 3. Buur nee na bisa ngi ñëw boo xamee ne doomi aadama lépp lu mu defoon ci yiw rekk dana ko fa fekk. Kon nag bëri la salaatu ala nabi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Siixa bu la neex rek mën nga ko tëggee, daal di julli ci yonente bi, ndax moom jëf la joo xamee ne moom du fay bor. Gis nga yawmal xiyaam, doomi aadama bu ñëwee, su fekkee ne mës naa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom subhaanahu wa taala, bu dee am na ñum tooñoon, day jël ci yu baaxam yi di leen koy fayee, ba mu des nag salaatu ala nabi boobu suñ borom di ko delloo. Li tax nag bi ci gën a yomb rek laa lay wax, mooy doomi aadama bi su jullee ci yonent bi benn yoon, Yàlla day julli ci moom 10 yoon. Mu julli ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci moom 100 yoon. Mu julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla julli ci moom 1000 yoon. Mu julli ci yonent bi 1000 yoon, mbaggam ak mbaggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy riisoo bu ñuy dugg àjjana. Loolu moo tax suñ borom subhaanahu wa taala du ko fayee bor. Kon nag mbokk yi, baaqiyaatu saalihaat yi sax ci. Nabi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne afdalul kalaami baada al qur'aani arbaun. Mu ne ñeent ci li nit di wax ginnaaw alqur'aan, mu ne ñeent rek la: subhaanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar. Buxaari nettali nañu ne yonent bi nee na moom baat yi day boo ko tegoon ci balance, jël àddina ak li ci biiram teg ko ci balance, baat yi daal di koy lëng. Te képp koo xamee ne waxul ci bis bi lu toll yow li nga wax ci lii, jàppal ne yow li nga wax moo gën li mu wax. Mbokk yi, xam naa dama lay waxit ne nañ saxoo astaghfirullah pour tëjee ko suñu 10 fan yi nii, muy 10 fan yi ci digg bi ci weeru koor. Nañ ko tëjee astaghfirullah. Suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Surat numéro 71, muy suratu Nuuhin, aaya numéro 10 ba numéro 12. Buur dafa wax ni clé bi nga xamee ne mooy tijji lépp, clé bi nga xamee ne dama leen koy jox muy faj seeni soxla, code bi nga xamee ne fépp foo jublu ak soxla boo am, boo dooree sa code rek mu daal di tijjeeku. Nee na loolu mooy astaghfirullah. Mu ne wax leen astaghfirullah, ndax buur bi subhaanahu wa taala day ku mën a jéggale la. Wax leen astaghfirullah, ma taw ngeen daal di ji mu daal di sax. Wax leen astaghfirullah boo leen bëggee njaboot. Wax leen astaghfirullah boo leen amee jafe-jafe këyit. Wax leen astaghfirullah boo leen amee jafe-jafe ci am alal. Wax leen astaghfirullah bu liggéey jafe. Wax leen astaghfirullah bu kër gi tàngee. Wax leen astaghfirullah, wax leen astaghfirullah ci mbir mu mënti nekk rek, ma daal di koy yombal. Kon nag moo tax buur ne am na ci ñoo xamee nag ñoom lal bi sax duñ ci tëdd ci 10 fan yi nii ci weeru koor. Lu tax? Ndax ñoom dañuy fanaana naafile, fanaana di jéggalu suñ borom subhaanahu wa taala, ndax ñoom jàpp nañ ne yu baax yi ñuy def mën na am ay rëcc rëcc di ciy dugg. Yaa ngi def lu baax, mën na am ay njuumte am ci te yëguloo ko. Moo tax ñuy tëjee seeni mbir yépp astaghfirullah. Loolu moo waral ngay gis doomi aadama bi ci julli bu ne assalaamu aleykum rek, nga dégg rek ci sens yi mu ne astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mooy mën na am ci biir jaamu Yàlla bi mu doon def am na ay njuumte yu ci am te yëgu ko. Loolu nag boo waxee astaghfirullah da koy daal di jam. Moo tax mbokk yi, buur wax na ne Wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'akum mataan xasanan. Buur nee na jéggalu leen seen borom, tuub dellu ci moom, mu daldi leen di jox nag ay xéewal yoo xamee ne xéewal yu rëy la. Gis nga seytaane dafa waat, mu ne: yow Yàlla, li feek sa jaam yi ñu ngi dese seen ruux yi rek, seen ruux yi mu ngi ci seen yaram yi, dinaa leen fexe ba ñu moy. Yàlla ne waaw, bu ñu moyee it, le temps que ñu ngi may jéggalu rek, man tam ma leen ni jéggal. Moo tax buur ne: wallazina iza faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li zunubihim wa man yaxfiru zunub ila Allah. 135 la ci suura numéro 3, muy suratu Ali Imran. Kon nag mbokk yi, na ngeen saxoo baaxiyaatu saalihaat yi, saxoo julli ci yonente bi, waaye saxoo it di wax astaghfirullah, tëjee ko suñu 10 fan yi nga xamee mooy 10 fanu njéggal yi. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko si yéen. Yàlla na Yàlla wan dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp, moon yi ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.